Dafay ànd pour mën a conquérir le monde.
Exactement, c'est très important. Alors, ba tey ci ay kàddu président Bassirou Diomaye Faye dañuy des nag. Démb aussi, li nga xam ne nag mooy la troisième édition de la journée nationale des daara, moom président Bassirou Diomaye Faye daal di koy présider fële sa Diamniadio. Vito, gis nañu discours bu am solo bu président Bassirou Diomaye Faye daal di yëkkati. Bokk na nu gën a yeesalaat li nga xam nag moo di njàngum alxuraan fii ci biir réew mi, waaye tamit yeesalaat li nga xam ne nag moom moo di daara yi. Waaye lu ñuy gën a xeex bokk na ci ndongo yi nga xam ne ñu ngi nekk ci mbedd mi di yalwaan. Loolee tey jii moom président Bassirou Diomaye Faye daal na koy ñaawlu bu baax a baax, di sàkkuwaat aussi nu gën a yeesal li nga xam ne nag moo di njàngum daara fii ci biir réew mi. Nan nga jàngatee gis-gis bi nga xam ni ak discours bi président Bassirou Diomaye Faye yëkkati naka démb fële sa Diamniadio pour rek yenn pratique yi nga xam ni mi ngi am ci daara yi, nu gën ko joyandi si anam bu mu gënee gaaw?
Anam bu mu gënee gaaw. Gars ak may wax naa wax Diomaye, naa wax président Diomaye. Waaw, mais man xam nga su may wax, man je parle avec le cœur. Man su may chroniquer wala su may wax sama gis-gis, li may wax yëpp ci sama xol lay jógee. Te su ma xaal bi, te su may wax Diomaye, xam nga Diomaye turu guerrier la.
Xaal bi la, xaal bi la dañoo am xaal.
Su may wax Sonko, turu yëpp guerrier da ñaari mbiru, parce que ñoom ñaar seen jaar-jaar dafa am, seen tur yi dafa am lu sens bu garaaw boo xamante ne man su ma waxoon président Diomaye, dafay yàq lu bari ci loo xamante ne bëgg naa koo wax ci moom. Su ma waxee le PM Ousmane Sonko, dafay yàq lu bari ci loo xam ne mën naa ko wax ci moom. Parce que l'histoire, c'est Ousmane Sonko. L'histoire, c'est pas le président Diomaye, c'est Bassirou Diomaye Faye. L'histoire, c'est pas le PM Ousmane Sonko, c'est Ousmane Sonko. Parce que c'est Ousmane Sonko qui a écrit l'histoire du PM, c'est Bassirou Diomaye Faye qui a écrit l'histoire du président Bassirou Diomaye Faye. Donc lii ay titres yu leen fekk si la, mais li gën a jafe ci combat bi, xeex nañ ko laataa titres yooyu di ñëw. Te man ci xeex bi, ci moment xeex bi man laay gën a nekk man su may wax. Waaw, li président def démb foofu la ca daara yi, parce que ñun daara dafa bokk ñun ci suñu tradition, dafa bokk ñun ci suñu culture, dafa bokk sax ci suñu environnement. Parce que yow boo nekkee xale da nga doon génn dem jàngi ba wàcc, dem daara ngoon gi, wala nga dem ci ustaas bi ngoon bi. Léegi yooyu dañu dem peut-être ba jamono ñëw, ustaas wala genre mbir yooyu, nit ñi commencé jël tur yooyu wala nitu daara di ko vraiment décrédibiliser, wala bugg koo wàccee wala ñàkk koo jox cër. Te loolu tamit mu doonoon benn programme boo xamante ne nguur yi passé yépp dañu ko def exprès wala ça a été bien calculé. Booy dem jàngi ji ca école, ñu solal la yére bu rafet, solal la chemise, solal la pantalon, solal lay dàll, parfum la, peñe la. Booy dem jàngi ji daara, ñu solal la culotte, ay carax ak sous-vêtement, nga daw dem ci ustaas ba. Seen maître bu la rombee ci mbedd bi, nga daw dem ñibbi. Seen maître bu la rombee, nga daw dem ñibbi ndax ragal ko. Ustaas ba bu rombee, ngeen périer la ngaamu ko di dóor naan ustaas romb na, ustaas romb na, ustaas a ngi nee di dem. Te pourtant
Man loo may gaaralee si say wax, man moo ma jaaxal, man loo may gaaralee non wax sax
Si non, te pourtant boo li ngay jàng ci ci école ba, li la ustaas bi di jàngal, peut-être boo deewee moom moo lay jariñ.
ci école ba.
Parce que du doo mus a dee ba ñu teg la, takk la, teg la ci jaag bi naan la 2 plus 3 égale combien, wala tu as combien de doctorat wala nangam, ku koy ñaanal ak ban imaam a koy jullee rek la ñuy wax.
Wallaahi. Qui était Hitler? Kenn du la ko laaj.
Waaw, duñ la ko laaj. Léegi boo ñëwee mu am benn gouvernement wala benn plan boo xamante ne nit ñi dañu ko tegoon pour décrédibiliser li nga xamante ne moom moo di daara. Bu ñoom Diomaye Faye ñëwee wala ñoom le président Bassirou Diomaye bu ñu yegsee, il faut vraiment ñu dem vers redonner à nitu daara li nga xamante ne moom moo di gëddëm. Te tàmbali na laataa sax lii di am di journée bi nga xamante ne moom la ñu defal daara. Ndax bu ñu demee ba am benn mouvement des doomu daara bokk ci parti politique, ñu ñëw toog dem ce mouvement là, ce même mouvement, ñu investir ci ay nit, génnee ay doomu daara teg leen ci assemblée nationale bi, génnee ñi nga xamante ne mënuñu wax français, dégguñu français, mais kat alxuraan loo ci bitti, loo ci tijji, boo leen waxee ñu wax ko commencement ba fin, am nañu xam-xam, mën nañu chronique, mën nañu def analyse, mën nañu wax seen idée. Te ñooñu société bi ñu nekk da leen tegoon ci ginnaaw parce que kat dégguñu tubaab, mënuñu sol costume, duñu sol cravate, wala ils sont ancrés dans leur tradition. Bu dee Diomaye léegi il est allé vers ça. Redonner à ces gens vraiment leur crédibilité. Ba nga xamante ne le doomu daara, c'est pas quelqu'un de marginal. C'est pas vraiment quelqu'un koo xamante ne dañ ko war a teg, mais quelqu'un koo xamante ne dafa war a faire valoir li nga xamante ne moom moo di parcours am, moom moo di jàngam, moom moo di gis-gisam, moom moo di gëm-gëmam, moo di alxuraan ji mu jàng. La muy chronique ci télé, même bu dee mënu ko wax ci français, mun na ko wax ci wolof. Pourquoi pas ñu invité ko ci plateau yi gën a mag? Pourquoi pas ñu jox ko assemblée bi gën a mag? Pourquoi pas sax moom mu doon président de la République?
Wallaahi.
Mais pourquoi ñu ne fii ku nekkul, ku déggul tubaab mënoo nekk nangam, wala ku déggul tubaab mënoo prévaloir à nangam quel poste? Ci lan la ñu ko teg te nàmpuñu tubaab? Suñu yaay nàmpuñu tubaab, kenn suñu nàmpuñu nàmpul tubaab. Ñu dem ba léegi ñu ne tubaab boo ko déggul am na yenn poste yoo xamante ne mënoo ko occuper ci biir réew mi. Loolu yëpp joxaat gëdd ki nga xamante ne moom moo di doomu daara. Mais am na it yenn kii yi nga xamante ne yenn anomalie yi nga xamante ne moom soulevé na ko, muy peut-être mbirum mendicité bi, mbirum yalwaan gi.
Wallaahi. Yalwaan gi.
Parce que loolu tamit loo bëgg doomu daara wala loo bëgg daara suqaliku suqaliku suqaliku, mbirum yalwaan bi faaw ñu régulariser ko.
Wallaahi.
Pour wax ne sax mendicité ñun ci sunu constitution wala ci sunu code pénal, mendicité dañ koo tere. Bokk na ci mbir yi nga xamante ne dañu koo tere. Mais bu ñu demee ba jamono ba réew mi toll fa nga xamante ne yalwaanu xale yi, parfois nga génn war a xëy ci 6 heures du matin, nga dajeek ay xale yu ndaw, ay xale yu tooy xepp nekk ci mbedd bi naan dañuy yalwaan. Benn gaayen bu jógee fële ibbi daaraam indi 300 xalem, ku ne mu sas ko 500 la journée. Ñu ñëw toog ñëw indi.
Wallaahi.
Parfois nga gis ñoo xamante ne am nañu ay cas de viol. Parfois nga gis yeneen yoo xamante ne vraiment ay xale yu ñu rey, ay xale yoo dégg ñu ne dañ leen sacrifier. Énormément de choses yoo xamante ne mendicité boobu moo koy jur. Mais Bassirou Diomaye le président dellusiwaat na ci pour ne vraiment mbirum mendicité boobu ñu mën cee wax. Mais l'essentiel daal mooy cette journée a été vraiment marquante parce que dina éveiller conscience su nit ñi pour ñu xamante ne fi ñu toll nii doomu daara tagg la war a doon. Doomu daara sag la war a doon, te doomu daara it sas la war a doon. Parce que bu dee jàng nga alxuraan, xam nga yow li yàlla wax, xam nga li yàlla waxul, bokkatoo ki nga xamante ne jàng ko. Boo demee ba xam yow ak ki xamut da ngeen war a am différence. Te nag yàlla baax na ba nga xamante ne ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñi la ñuy woowee doomu daara, mun nañ ci lim ay 150 yoo xamante ne exemple lañ fii ci biir réew mi. Mun naa ci lim oustaz Makhtar Sarr, Iran Ndaw, oustaz Modou Fall mi fi nekkoon démb.
Wallaahi.
Mun naa lim kan ak kan, Imam Ali Ndaw ndem si yàlla mi génn àdduna. Te loolu c'est des doomu daara yoo xamante ne Cheikh Bara Ndiaye oustaz te ñooñu doomu daara yi nga xamante ne la ñoom la ñuy fréquenter wala ñoom la ñu jamonoonteel.
Cheikh Bara Ndiaye député honorable.
Mais l'histoire de ce pays, boo xoolee ñi ko gën a façonné wala ñi ko gën a marqué mooy doomu daara yi. Boo demee bañ naan la Mamadou Dia na mu peekee woon alxuraan wala na mu mënee woon alxuraan, aaya ba mu waxoon ne ba mu génnee, ba ñu ko tëjee ne dafa toog ne man yàlla rek laa dénk sama bopp parce que yàlla moom mooy maye, moom mooy xañe. Mais l'essentiel daal mooy que doomu daara sag la, sas la, te loolu gouvernement bi moo ko war a gën a firndeel.
Très bien. Moom aussi si ay kàddoom mi ngi ñuy xamal ni boo moytuwul fii ak jëmmi jamono dinañ amal li nga xam ne nag moo di assise pour waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne nag moo am ci daara yi. Initiative boobu aussi président Bassirou Diomaye Faye daal di porté, nan nga jàngatee assise bi nga xam ni le président Bassirou Diomaye Faye mi ngi koy lancé dans l'avenir?
Président Bassirou Diomaye Faye.
Assise yu muy daal di woote jëmale ko rek ci wàllum daara ji.
Waaw, mooy loolu rek, mooy vraiment jël doomu daara joxaat ko gëddam. Doomu daara du ma ne joxaat ko gëddam sax, mais yee nit ñi ba ñu xam gëdd bi mu am. Parce que ñoom doo ci gis kenn ba ñàkk koo respecté. Doo ci gis kenn ba ñàkk koo jox cëram. Doo ci gis kenn ba xeeb ko. Lu baax la ñuy sol, oto yu baax la ñuy dawal, kër yu rek dàq ci réew mi ñoom ñoo ko yor. Ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee doomu daara. Li gën a garaaw tamit, soxna yi gën a rafet ci réew mi ñoom ñoo leen takk. Ñoom ñi nga xamante ne ñoom lañ tuddee doomu daara.
Waa léegi looy ree?
Yow yaa ree di.
Déet, man kay reetaan moom, yow yaa reetaan sa reetaan.
Waaw, te li gën a garaaw, alxuraan ñoom ñoo ko peeg, ñoom ñoo ko dafoo. Waaw, kon assises yooyu ñuy wax, c'est pas peut-être pour joxaat leen ñoom gëdd, mais pour yee nit ñi, pour ñu xamante ne vraiment affaire bi nekkatul ci costume, dawal oto, toog sa bureau. Mais affaire bi fépp la nekk. Képp koo xamante ne Sénégal moom moo la ñor. Képp koo xamante ne réew mee la ñor. Képp koo xamante ne réew mi nga bëgg, kon Kuy doxal réew mi, ku bokk ci luy doxal réew mi, dañu ko war a jox gëddam.
Absolument. Alors beneen actualité bu ñu daal di waxtaanee mooy génnub ki nga xam ni moom moo jiite CICES, di woo ci turu Justin Correa. Moom mi ngi nuy xamal ni bi mu daal di dikkee foofu la ca CICES, dafa am ñoo xam ne dañ fa luye woon, waaye daanaka léegi ñoom ñoo moom yooyu lee dëkkuwaay, ndax kenn ku ci nekk génnee nga sa li nga xam ne nag moo di sa titre foncier. Moom ba tey ci li nga xam ne nag moo di 32e édition de la foire internationale ci la daal di xamalee boobule mbir. Mu ñuy xamal ni il faut que lii di agence judiciaire de l'État daal di si def li nga xam ne nag moo di liggéey bu yaatu pour xam.